Distingués invités, chers représentants de la société civile, des partis politiques, des médias, bonsoir et bienvenue à cette grande cérémonie de soutien à la candidature de Macky Sall au poste de secrétaire général des Nations Unies. Votre présence témoigne de l'importance de ce moment, mais aussi de l'intérêt que suscite une ambition qui dépasse les personnes et les clivages. Celle de voir le Sénégal et l'Afrique occuper toute leur place dans la gouvernance mondiale. Mesdames et messieurs, ce soir, nous sommes réunis autour d'une conviction commune. Notre continent regorge des compétences, d'expériences et des leaders capables de contribuer à la marche du monde. Durant cette cérémonie, nous souhaitons apporter notre soutien à Macky Sall, l'ancien président de la République du Sénégal et candidat au poste de secrétariat général des Nations Unies. Nous avons M. Bougar Diouf, le président de l'UPS, M. Babacar Gaye, ancien ministre et président de la Convergence citoyenne, comité de soutien à Macky Sall, dont je suis membre. Nous avons Madame Antigone Diop, qui est l'initiatrice de cet événement, qui est par ailleurs coordonnatrice du mouvement Rappel à l'ordre. Nous avons M. Serigne Mbacké Ndiaye, ancien ministre, mon papa, ancien porte-parole du gouvernement du Sénégal. Nous avons Mohamed Dia. Nous avons aussi Abdoulaye Fall, M. Abdoulaye Fall, excusez-moi, j'ai omis de noter votre nom. Maintenant, nous avons aussi la chorale qui va faire sa prestation, Chœur Joyce, donc chant de mission divine, qui va faire sa prestation. Nous avons aussi d'éminents invités, d'éminentes responsabilités qui sont ici. Je vois M. Medoune Diop, je vois M. Sow de l'URD, Ndeye Sow Leila, et je vois aussi Cheikh Thiam, l'ambassadeur, Amidou Anne et tout le monde, tous ceux qui sont là présents aussi dans la salle, nous vous remercions. Donc nous allons démarrer la cérémonie par une séance de prière. Dañuy jox kàddu gi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu leen nuyee mbokk yi, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di am mbégte bu baax a baax jàkkaarloo yéen ci cérémonie bi nga xamante ni moom la ñu organiser tey, nekk cérémonie de soutien à la candidature de Macky Sall au poste de secrétaire général des Nations Unies. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk nag, ñoom ñooy ŋànk benn parti ci société civile bu Sénégal. Dinañ fas yéene jël kàddu, waaye am na ab manifeste bu nga xamante ne proposé nañ ko la société civile yi nga xamante ne d'accord nañu pour ànd ak pour jàppale Macky Sall ci candidature am bi. Il y aura aussi le représentant de l'ambassadeur de Burundi qui sera là d'une minute à l'autre, ak yeneen organisation yu nga xamante ni war nañoo ñëw, Forum du Justiciable, Présence chrétienne ak Iris bu nga xamante ni mooy Burundi. Ñoom ñoo ngi fi, ñoom ñoo war nañoo ñëw incha Allah. Donc dañuy jox kàddu gi imam Alioune Thiam Oustaz, mu daal di def ñaan. Su ko defee ñu jox moom imam, su paree dinañu jox ki nga xamante ni moom mooy chorale bi. Ñoom it am nañu benn chant de chorale bu ñu def ngir ñaanal Macky Sall. Su ko defee ñu doogay tàmbali liggéey bi. Imam, bismillah. C'est pas ce micro-là.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
C'est bon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر وتعطفي بنصرة تأتي لنا بظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal tawféex, di ñaan Yàlla mu defal ñu ko ñun ñëpp. Ñu ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne nii ñoo dajee fii, di ay kilifa, ay borom xam-xam, ay responsable, nga xam ne dara ñorul leen lu dul Sénégal, Afrique, àdduna bi moo leen ñor. Parce que damay gis ne képp koo xam ne taxaw nga pour soutenir Macky Sall wala président Macky Sall, yow àdduna bi moo la ñor. Parce que mag kooku mooy koo xam ne nii dafa liggéeyal, waxuma Sénégal, waxuma Afrique, waaye dafa liggéeyal àdduna loo xam ne nii ñëpp ñoo war a taxaw jàppale ko pour candidature bi jàll. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di sàkku si ñëpp ñu ñaanal ko, di sàkku si Sénégal yëpp ne ñëpp ñoo waroon a taxaw xeex pour bés bi wala xeex pour candidature Macky Sall jàll, parce que ndam la si ñun, fierté la si ñun. Liggéeyal nañu lu ëpp, ñu jéem koy ñaanal mu nekk candidature bi mu jàll, mu nekk président fi ko yéene. Liggéeyal nañu lu ko ëpp, liggéeyal na Sénégal lu ko ëpp, liggéeyal na Afrique lu ko ëpp. Kon dañuy commencer daje bi, ñu jàng ku nekk Fatiha, Ayatul Kursi, Salaatu Fatih, ñaan Yàlla ñu commencé daje bi ci jàmm, mu pare ci jàmm. Li tax ñu koy def, Yàlla jox ñu lu ëpp suñu njort ci ndaje bi. Bismillah. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام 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 على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.